Ooh. Timzo boss man from Mezo family. Ba xale bu dugg na ci lu yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laalu ma dërëm, non non non. Xale bu dugg na ci lu yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laalu ma dërëm, non non non. Yow booy dërëm kese maa ngi si këram mel ni ku gëlëm déggu ma dëgg. Man su ma fenee ñu signal ma dëgg. Xaalis bi xaalis fële tijji fi compte no amul ragal xarit dëgg. Dootoo ñëwee bu amul xaalis kenn du la bëgg te muy dëgg. Tim gëmal sa bopp tôt ou tard game bi dalay fay. Gëmal sa bopp nigga game bi dalay fay. Dalay fay. Tôt ou tard ma nigga dina laal fi seen. Ci bu dagul nigga gëmal sa bopp boy mbërëg mu dem bu nekk juróom oto ngiro danga baax di kilik sem de sama kon. Rappeur dëgg dafay soxor doxal sa dox li ba lipu dangay folo repas midi gem di meeting dangay ñibbi. Xale bu dugul cere du yëngu paa buy cëkkal mënul pëndal pëndal ñibbi. Dama déggal gañe fi dërëm ngaana nga yërëm mu ëpp la dërëm ku lay gërëm. Katalikat bi jokko baa bi paa bi mbaxal mu dem ñibbi. Bandi fonde jarul bonde yow sa rappeur dangay ñibbi. Xale bu dugg na cere du yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laal mu dërëm, non non non. Xale bu dugg na cere du yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laal mu dërëm, non non non. Yow sa joowa primé tum soo wëree di bokk ñu niveau you know. Boy iri sa fan si bégal ndayam et puis ko waa machine virus te du deñ de rappeur fil bi xamuñ gat te dàq kat ci sobar ane amuñu firig nigga you know. Yow rappeur fil nga demal laabu danga ngembo kaane. Rappeur fil nga xamoo fo dog danga laabo kaane. Booy demal toog te dooma jot yow yaay maada foog bi. Demal toog dooma jot yow yaay maada foog bi. Booy danga xajama gën la demee dem ak den bi àll bag bi yàlla yàlla bay sa tool. Demal toog te dooma jot booy boog sa borom f si waxal ma ko tamis mani li muy jaay la nekk di mane. Mama mi yaa lekk fa ginaar merde maa ngi falaw dëkkee five nigga you know. Bandek firi xel mu du firi yow ngay rat di ñoddi family tim soo bono amul xarit boy bu ndaw bi moo leen jaaxal maa de foog ma nigga yéen ñëpp. Ba xale bu dugg na ci du yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laal mu dërëm, non non non. Xale bu dugg na ci du yëngu sa rappeur gaare. Maa ngi siyaare bi duma fi tey te laal mu dërëm, non non non. Yow may rappeur tarap damay farap ubbi sa karaan yóbbu sa bagage delul jaaxle may sa baay sa baayu baay de man may baayam yow doo rappeur mu boo rappeur courant maas box gang tapet kese mooy gaye gang tëjal sagat. Ay dërëm kese ni nga dërëm kese yaa dërëm kese. Boy dugal poos ñàpp di bandi dërëm kese yaa. Boy dërëm kese dërëm sa rappeur gaare maa de foog dërëm kese yaa. Boy dërëm kese ni nga dërëm kese kese. Boy dërëm kese boy dërëm kese xale dugg na ca lu yëngu dërëm boy dërëm kese boy dërëm kese ni nga dërëm kese yaa.